الله أكبر الله.
Allazi doomu ndey mbokk jullit yi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, dellu di julli ci suñu yonent Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhaanahu wa taala ak takkoo jamono ju ne ak béréb bu ne di càmbar li nga xam ne mooy waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jéemu xel, di ko jéemu comprendre, di ci jéemu bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñu mun a xam lan mooy muraadullahi fii naa. Yàlla lan la namm ci ñun jaam yi. Yàlla li mu namm ci ñun mooy nañ ko jaamu moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaye Yàlla bàyyiwuñu suñu bopp, waaye jamono ju nekk Yàlla di beesal ci ñun ay jamono yi nga xam ne jamono jaamu Yàlla. Mbokk jullit yi, yàggul lu ñu doon waxtaanee mbiru weeru tabaski mi nga xam ne moom moo tëj, mooy weer bi tëj suñu calendrier ñun jullit ñi, mooy ñaar fukkeelu, mooy fukkeelu ak ñaar ci weer yi. Tëj na weer, tëj na at bi. At jooju de dem na ak li ci nekk. Am na ñi nga xam ne góorgóorlu nañu jaamu Yàlla ci at jooju, Yàlla na leen Yàlla barkelal. Mu am ñi nga xam ne dañu gàttañ lu lool ci jaamu Yàlla, xamuñu lu tax Yàlla bind leen, waaye ñu nekk ci li nga xam ne lu neexul Yàlla ba jamono jooju weesu, at jooju weesu, atu lëmm. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla jéggal. Mu am ñi nga xam ne ñu ngi ci diggante ji, tey ñu noot seen bopp def lu baax, suba seen bakkan noot leen, jëmale leen ci lu neexut Yàlla. Ñooñu tamit ñoo ñi nga xam ne wa axaruna murjawna li amrillah, ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi delloo leen ci mbiru Yàlla, am yaakaar nag bu baax. Ñi nga xam ne boole nañu ay jëf yu baax ak jëf yi nga xam ne yu baaxul, ñooñu tamit Yàlla na Yàlla jéggal. Mbokk jullit yi, ñu ngi dugg ci at ju bees, nekk ci weer gi nga xam ne mooy shahrullahi al muharram, weer bi ñuy naan weer al muharram. Weer gi moom moo tijji suñu calendrier, mooy weer bu jiitu ci weeru at bi. Jullit war a taxaw ay taxawaay yu bari yi nga xam ne day wéet ak boppam, xoolaat boppam bu baax, càmbar mbiram. Lu jiitu taxawaay bu jiitu bi nga xam ne jullit war na ko taxaw mooy jullit war na sant Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ne moom moo ñoddi say fan, guddal fay say fan ba nga mun a fekkee at ju bees ji. Ñaata nit ñi nga xam ne xamoon nga leen, ñu doon ay dëkkandoo wala doon ay am di jàmm wala doon ay xarit wala doon ay mbokk, ñi nga xam ne xam nga leen bu baax ci seen jëmm, te ñoom ci at ji weesu, at ji weesu ñoom ci la ñu des, génn nañ àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm. Mbokk jullit yi, ñooñu seen dund jeex na. Li ñuy xaar mooy allaaxira, bés yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala day boole jaam yi, Yàlla subhaanahu wa taala att seen diggante. Yow mi nga xam ne Yàlla ñot dina say fan, bàyyi la fii, te du sa mën-mën, du sa kàttan, waaye ci mbaaxu Yàlla la. War nga sant Yàlla bu baax a baax ci ñoddi bi mu ñoddi say fan, yokk say fan ba nga mun a fekkee at ju bees bi. Waaye nga taxawee li waral Yàlla subhaanahu wa taala indi la fii ci kaw suuf, mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon war nga jëf, sa jëf yépp war na doon jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaareel mbir mi, taxawaay bi mooy jullit war na xool ay mbiram, di dellu ci boppam, di régler boppam ci say wax, ci say jëf, ci say relation, waaye sa diggante ak sa borom. Lu tax Yàlla bind la? Yàlla laa bind ngir nag ko jaamu. Nga laaj sa bopp, est-ce que jaamu Yàlla jooju taxawee nga ko? Nga natt sa bopp ci farata yi, est-ce que yaa ngi ci? Julli juróom yi, est-ce que yaa ngi ko taxawee? Weeru koor, est-ce que yaa ngi ci? Déggal say waajur, est-ce que yaa ngi ci? Ak yi Yàlla gàll sa ndodd, est-ce que yaa ngi koy joxe? Yooyu yëpp nga xool lépp li nga xam ne da nga ko sàggane, nga tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, am yéene ju bees ci at ju bees ji, da ngay taxawee li Yàlla santaane subhaanahu wa taala. Ñaareel tomb bi, nga natt sa bopp ci mooy Yàlla yi ak yi nga xam ne dañ kaa sib, foo ci toll. Est-ce que lu jiitu mooy toll, est-ce que téye nga sa làmmiñ? Mbokk jullit yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax, nit loo jaamu Yàlla subhaanahu wa taala mu bëri wala mu néew, lu ëpp luy yàq jaamu Yàlla mooy làmmiñ. Kon jullit dafa war a sàmm làmmiñam, dafa war a aar làmmiñam. Yow Yàlla waxu la na nga tàllal sa làmmiñ teg ko ci jaamu Yàlla yi, diw nii, diw nii, diw nii, diw nii, di wax nit ñi nga bàyyi sa bopp. Déedéet, li nga war a def mooy xasnu al lisaan, da nga war a tëj sa làmmiñ.
Waaye boole ko ragal say bàkkaar, boole ko jaamu Yàlla, njort li nga xam ne mooy yërmaande Yàlla, waaye jaamu Yàlla yi nga yéene leen lu baax. Nga xam ne yow Yàlla yónnewu la ci ñoom, Yàlla waxu la na nga dem di xool di saytu ñoom li ñuy def, yow sa bopp rek war na la doy. Kon nga saytu sa bopp, tàggat sa bopp ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Li nga xam ne mooy moy yi ak bàkkaar yi nga jéem kaa sori, nga tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi nga xool yi nga xam ne dañ kaa sopp ci wàllu jaamu Yàlla, ay naafila, est-ce que yaa ngi ci yar sa bopp? Nga xool yi nga xam ne dañ kaa sib te jullit war kaa sori, nga xool waxtu ji nga xam ne moom moo ëpp valeur ci lépp li nga xam ne am nga ko, mooy waxtu ji nga xam ne da nga ci war a jaamu Yàlla. Yàlla dalaa indi fi jox la ay waxtu ngir na nga ko jaamu ci waxtu yooyu. Waxtu yooyu boo ko sàgganee dina doon rëccu te ëllëg ci yow, waaye boo toppatee waxtu yooyu lépp li nga ci war a def nga ciy def, ëllëg loolu lu mu lay jural mooy mbégte, lu mu lay jural mooy yërmande Yàlla, lu mu lay jural mooy ajana. Yàlla nañ ko Yàlla may. Mbokk jullit yi, beneen mbir bi nga xam ne jullit bi war na ko xool mooy mu xool boppam. Est-ce que moom yaraat na boppam? Est-ce que moom mu ngi jéemu sellal boppam? Est-ce que moom moytu na li nga xam ne mooy bokkaale? Est-ce que moytu na li nga xam ne mooy bidaa? Est-ce que moytu na li nga xam ne mooy bàkkaar yu mag yi? Loolu jullit daf, loolu dafa war a doon yitteem guddi ak ngoon, suba ak suba, ngoon, guddi ak bëccëg. Loo war a yittewoo mooy sa bakkan nga jéem kaa yaraat. Képp koo yar nga bàyyi sa bakkan, tooñ nga sa bopp. Sa bopp nga war a njëkk a xoolaat bu baax, nga càmbar say mbir bopp, xool sa làmmiñ li nga ciy wax, xool say jëf, xool say relation, xool sa diggante ak Yàlla, sa bakkan ji di nga xam ne bu baaxee sa mbir baax, waaye bu bonee nga sànq. Nga xool sa bakkan jooju, est-ce que yar nga ko ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala? Beneen bi mooy nga xool sa relation ak nit ñi, li Yàlla santaane, sa diggante ak say waajur, sa diggante ak say soxna, sa diggante say mbokk, say diggante say dëkkandoo, est-ce que taxawee nga ko? Kon lii boo ko taxawee nga xam ne yaa ngi ci jàmm, nga sant Yàlla. Loo ci gàttañlu nga gaaw tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi mooy fi ñu toll nii, ñu ngi ci at ju bees, ñu ngi ci weer ji nga xam ne mooy weer ju tedd, mu bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne yu ñu warmal. Weer bi mooy shahrullahi al muharram. Weer bi loo ci war a def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leeral ngëneelu weer bi. Mu ne koor bu gën a baax ci li nga xam ne nit ki dina ko woor mooy nga woor shahrullahi al muharram, mooy weer bi nga woor ko. Loo ci mën jéemal woor, ndaxte ginnaaw Ramadan de koor bu gën a baax bi nga xam ne gàttal dañ koy day nekk gàttal, day nekk naafila, mooy ci weer bi. Loo ci mën nga def. Beneen bi, am na bés bi nga xam ne mooy bésu tamxarit, mooy bésu fukkeelu ci weer bi, nga góorgóorlu ci bu baax a baax, ndaxte yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj woor weer, woor bés jooju, mooy bésu tamxarit, mooy yawmu Ashura, loolu jullit bi lan la ci am? Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yukaffiru sanata allati qabla. Lii de boo ko wooree sa at bi weesu li nga defoon ci ay moy, borom bi subhanahu wa taala dalay baaxee mooy yooyu mu fomma mu effacé la ko. Moom borom bi subhanahu wa taala mu jéggal la say bàkkaar. Kon bés jooju bés ju rëy la, ñu góorgóorlu bu baax a baax, ñu sant Yàlla bu baax a baax, xool bu baax a baax li Yàlla ñu may ci ay jamono ji nga xam ne jamono jaamu Yàlla la. Ñuy bàyyiloo xel bu baax a baax ci fukkeelu fan bi mooy bésu tamxarit, liñ ci digle ci wàllu sharia, te téere yi boo demee loolu nga fay fekk, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral. Mooy lan? Mooy woor bés jooju. Boo ko wooree di nga am njéggalu at. Loolu de mooy ngëneel bi. Am na leneen nag liñ ci yokk lu bari, nit ñi di ñëw, ku ñëw rek am lu mu ci sëf, ku ñëw am lu mu ci sëf, ba mbir mi diis lool, ñu tudd ay mbir yu bari. Mbir yooyu boo delloo ci alquran, nga delloo ci sunna, donte mbir yooyu mbir yu baax la, waaye kenn waxul ci bés boobu rek nga koy def. Mun nga ko def ci bés boobu, mun nga ko def ci yeneen bés, waaye jàpp na rek bés bii rek mbir yi yëpp ci bés bi nga ko war a def. Déedéet, mbir yooyu bu dee lu baax la, lu mel na naafil, lu mel na jàng alquran, lu mel na sarax, lu mel na teral jirim ak yeneen ak yeneen, yooyu bés bu nekk dañ la ko sant. Loolu bés bu nekk dañ la ko sant, waxuñu la rek ci bés bii la. Te yow war a am pas-pas lii ci bés bi kese laa ko war a def. Déedéet, léeg-léeg ci jamono ju nekk, guddi, bëccëg, suba, ngoon war nga ko def, ndaxte Yàlla moo santaane lu baax yooyu. Beneen bi, mbokk jullit yi, ñu xam ne ñaari kuréel ci bés ji mooy bés tamxarit, am nañu coono ju rëy seen diggante ak seen borom. Am nañu faxastal bu rëy bu ñu faxastal. Ñu jiit mooy nañu xam ne bés jooju, bésu fukkeel bi, ci lañu rey setu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Alxusayn ibn Ali mi nga xam ne doomu Ali ak Fatima. Ci bés jooju lañ ko rey, bésu tamxarit.
Bi loolu amee, loolu ci jamono saxaaba yi la woon, ci jamono saxaaba yi, diggante waa Saam ñi nga xam ne Muawiya moo fa newoon ak doomam Yazid, ñoom ñoo fa nekkoon, ak Ali mi nga xam ne moo nekkoon Irak ak ay doomam, ñuy xëccoo xilaafa bi, ñuy xëccoo xilaafa bi. Ñoom ñëpp ay saxaaba lañu, Yàlla leen Yàlla yërëm. Li ñuy wax mooy bés jooju bi ñu rayee Al Huseyn, camp bi nga xam ne moo ànd ak Al Huseyn, ñu faraloon Al Huseyn nekk Irak, ñooñu dañuy doon jooy bés bi bu ñëwee, bu dellusee dañ koy defal cérémonie bu rëy, ñuy jooy ne duñu lekk, ne duñu naan, ne ci dañuy tënj, ci dëj la ñu nekk, dañuy tënj 40 jours, weer bu nekk wala at bu nekk 40 jours la ñuy dëjal Al Huseyn, sol lu ñuul, duñu lekk, duñu naan, di jooy, jël ay paak, jël ay semmiñ, jël ay jaas, di dóor seen bopp, di nàccal seen bopp, ba am ñi nga xam ne ci ñoom sax dañ siy dee ci bés jooju. Ba tey ñu ngi koy def. Boo demee ci siit yi fi ñu nekk seen place dañ koy def. Loolu mbokk jullit yi Yàlla santaane. Naqar bu doon egg ci nit ñi ci bés bi nga xam ne nit faatu na, dina doon bés bi nga xam ne ci la yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu génne àdduna. Bés jooju bésu tiis la ci jullit ñi. Bés jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko tollale kan ak Huseyn radiyallahu taala anhu. Naka noonu tamit bàyyi Huseyn Ali ibn Abi Talib dañ kaa rey, ñu ngi ko rey ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci Ramadan. Loolu bés jooju kenn waxul nañ ko def cérémonie di jooy, di wone suñu naqar, di naan duñu lekk duñu naan. Loolu kon loolu bidaa la ji nga xam ne dañ kaa yokk. Loolu war jullit war kaa def. Saa yoo fàttale ko Ousseynou ku baax la, Ousseynou ci sang aljana yi, sang ñi nga xam ne mooy ndaw aljana yi, sayyidu shababil janna ci la bokk. Da koy ñaanal nga fonk kër waay kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu bayt rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga fonk leen, boole ko fonk saxaaba yi. Loolu mooy suñu diine. Waaye nga ne dangaa fonk waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saaga Aboubacar, di saaga Umar, di rëbb Aboubacar, di rëbb Umar, di rëbb Ousmane, di naan ñii ñooñu bon, di rëbb suñu yaay Aïcha, di rëbb suñu yaay Hafsa, nga ne ñii ñëpp ñi leen meññi moo ñu bon ñi. Aïcha doomu Aboubacar la, kon Aboubacar ku bon la, Aïcha ku bon la, Hafsa ku bon la, ndaxte baayam ku bon la mooy Umar. Pas-pas jooju nit yor ko ne ngay naan jullit nga, loolu du pas-pas jullit ñi de. Yàlla nañu ko Yàlla dàqal. Loolu fitna, loolu musiba la. Ku dajak bésu penc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Aboubacar, ànd ak Umar, ànd ak Ousmane, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Ali, bésu penc yow nga ñëw di xuloog ñooñu ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo am ndam de. Yàlla nañu si Yàlla musal. Boo bëggee waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay bëgg saxaaba yi, munoo xàjjale seen diggante. Yàlla moo boole, lu Yàlla boole kenn mënu kaa xàjjale. Beneen bi, beneen camp bi nga xam ne moo gañe woon ci bés boobu mooy ñoom Yazid ak ñi ñu àndaloon ca fële. Camp boobu dañu naan bés boobu comme que ñalee dañuy manifester di woone seen naqar, seen tristesse, ñun tey bésu mbégte la ci ñun. At bi bu delloo dañuy lekk, dañuy naan, dañuy dem ci jàkk yi bale cuuraay bu sol, daf tusngal, daf lépp, lekk ba naan. Ñu ne bés ji ku ci lekkul ngay wane sa naqar, looy ba ëllëg bés penc li lay suural mooy safara, dañ lay yóbbu safara ñu lekk loo ko ñemu sa waa safara ba nga suur, wal iyaadu billah. Wax jooju tamit wax ju ñaaw la. Kenn du feetuwu ci bés bi nga xam ne dañ fi rey sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngay jàppe bés joo bésu feet la, ngay jàppe bés boobu mooy sa bésu mbégte. Yow lu lay bégloo doo sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu rey ci bés boobu, wala ñi àndal ak ñoom la ñu gañe ci bés boobu, loolu mooy sa feet. Déedéet, kon ñaari yëpp benn baaxu ci. Lu baax ci bés bi mooy li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, mooy bésu jul, bésu lan la, koor la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Madina woor bés bi, ñu laaj ko lu tax ngay woor bés bi, mu ne damaa fekk juif yi di ko woor. Mu ne dem leen laaj juif yi lu tax ñu koy woor. Ñu ne juif yi lu tax ngeen di woor bés bi, ñu ne bés bi ci la Yàlla may ndam yonent Yàlla Muusa. Kon Muusa woor na bés bi ngir sante ko Yàlla, ñun tamit ñu koy woor ngir santale Muusa Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee leen nahnu ahaqqu bi Muusa minkum, ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa. Roy kay bu ñuy roy sa bu ñuy roy yeneen mooy Muusa, muy Ibrahima ak ñeneen, ñun ñoo leen di roy ndax ñun ñoo nekk ci diine yeneen yi. Waaye yéen kay da ngeen soppi seen diine, yàq seen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor bés diine ñëpp nañ ko woor. Kon nañ ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, Yàlla Yàlla boole xolu jullit ñi, Yàlla Yàlla subhanahu wa taala dindi li nga xam ne mooy féewale ak tuur deret bi nekk diggante jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla may ñu bëggante ngir Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu bëgg saxaaba yonent yi, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci seen mbooloo ëllëg ci bésu penc.
Mbooloo bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jiite. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa habibika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma ij'al wilayatana fi man yattaqika wa yakhshaka. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih zata baynina wahdina subul salam wa najjina min az-zulumati ila an-nur. Jannibna al-fawahish ma zahara minha wa ma batan. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa habibika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa qumu ila salatikum yarhamkum